Tey mun na exploiter njoolaayam moom R5 mii. Mais lamb ju nekkee gis léegi léegi boisson bi la.
Ndeysaan, ñi ngi noonu R5 ak ki nga xamante ni moom mooy Vieux Top. Abou Sefa, nan nga gisee seen état?
Ah.
Nan nga gisee état physique bi ñaari xale?
Vieux Top moom booy bi liggéey na de, daf may ndurool ndeysaan laay Pythagore luñ bokk.
Ay xarit lañ rek, heure bi waroon na koo dépassé bu yàgg.
Lamb moo demee noonu vraiment, gis naa mu liggéey.
Ndeysaan, ñi ngi noonu.
Vieux liggéey na de.
R5 V R5, yow xanaa da ngaa fan Vieux Top.
Non.
Boo gisee ku ne état da koy bëgg.
Waaw, mais R5 am njol.
War a moon fase de, war a moon fase de.
Ah, yaa ma fase.
Aw, Yàlla tere.
Ah, yaa ma Yaa ma bàyyi.
Yow su ma la fasee kan laay Su ma la fasee kan laay jàpp? Yow yaay sama tibboo, yor yaa fi ne, keneen du fi ne.
Foo dee ni?
Ah.
Tey koo indi?
Non, indi ma kenn, dama ñëw seetaan sama doom. Tafa Gueye R5. Moom sama doom la, moom moo fi indi, moo tax benn combat laa fekkee mooy bii.
Macha Allah, Alioune Gueye ngi noonu, manager u Liss Ndiago, manager u xale yi.
Mais kii xaw ma noonu daa mën a tuus. Keroog njug njug na ba egg si saay.
Rek. Ndeysaan, ñi ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom, li lamb bañ li lamb nangu. Coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkkale. R5 la mbokk yi, moo ñu
Mais en tout cas R5.
R5 Vieux Top.
R5 mi bu xabtala bu xaacoo nekk njool mu saf mun naa sonal Vieux Top. Xaw ma nag bu nekkee njool mu woy.
Parce que Lansar la jógee ah.
Waaw, ah, bu nekkee njool mu mel ni Siteu weex saf sap mun na indi Vieux Top problème. Mais nag bu parce que kii bindu moo loolu dëgg laa gis nii. An liggéey.
Vieux Top waaw.
Liggéey na de.
Dañoo xaw a nuróo sax.
Non, liggéey na, liggéey na, liggéey na.
Modou Lo ba muy dem France da ko yóbbaale.
Ah.
Waaye Vieux Top kii di booy Modou. Kon ñoom kii ni mu nekkee ay booyam ñoom.
Ah, liggéey na de, xaw ma lu mun a xew, liggéey na.
Anaconda war a préparer combat am di tooñ fii.
Anaconda.
Daa mel ni no stress lay def.
Ku baax, xale bu yaru.
Anaconda, Anaconda abu no stress lay def.
Man Anaconda dafa yaru, dafa baax.
Ah.
Daa bokk ci làmb.
Tooñkat la, mi ngi war a concentré ci combat am. Suba dima tooñ.
R5 liggéey na de.
Ah, ñoom ñaar ñëpp a liggéey. Waaye Anaconda doomu daangu.
Ah, la ilaha illallah.
Anaconda am nga combat de.
Bu demee Anaconda suba.
Ah.
Damay jeexal làmb ji.
Ah.
Ci bëre. Anaconda xale bu mun a bëre. Abi sifle na.
Sifle na mbokk yi. R5 la mbokk yi ak ki nga xam te ne moom mooy Vieux Top am.
Vieux Top R5 na toog si ay tànkam.
Vieux Top ne ko doo Modou Lo de, na bëre muy Modou Lo, Modou Lo lu nii.
Waaw, amul li nga wax dëgg la.
Ah, doo Modou Lo de, na bëre.
Mais tey Modou Lo ak Sa Thiès diñ sañse rek. Abu neen tey du jox xanaa bàyyi sax abu neen dox ci combat démb.
Ah, signature bu neex la.
Man ma wax ci coow sànq. Dafa vidéo Modou Lo Sa Thiès.
Lan moo tax joxoon accréditation ma jaaxal.
Non, ba démb 2S moo organisé quoi, moo limité accréditation yi vraiment. Bàyyi suñu frère la, defal nañu lu leen ci làmb, wax dëgg Yàlla.
Kenn du moom, innové na de.
Non, daanaan la.
Xila kenn du moom de.
Bàyyi dafa mun bis.
Mais Titi démb li mooy lan?
Tuuti moo mun billaahi, démb damaa dégg way ba tiit.
Waaye R5 la ak Vieux Top.
Waaw, ne ko du Modou Lo.
Vieux Top dafa mel ni.
Ne ko du Modou Lo. Vieux Top doo Modou Lo.
Mais Tapha Tine Franc waxagoo yow affaire yi am na changement wala?
Lamb suba ji. Bàyyi bu lépp arrêté nga jël ma interview mu wax la lu kenn dul dindi.
Laay la abu boo paree ma jël la.
Lamb jooju dama cee fees dell.
R5 Vieux Top ñi ngi noonu ndeysaan mbokk yi. R5 Vieux Top ñi ngi noonu.
Waxal leen ma Vieux Top.
R5 mi ngi na tekk.
Waaw.
Vieux Top mi ngi lewtoo.
Modou Lo Siteu laa gis de. Moo ñëwaat nii.
Waaw, moom la combat boobu la di.
Jàmm gën. Yaa ngi gis.
R5 Vieux Top.
Ndeysaan.
Ñi ngi noonu.
Maa ngi nuyu Babacar mu baax mi.
Ndeysaan, waa nit ku baax la. R5 Vieux Top.
Borom Dalifort.
Ndeysaan.
Ah, voilà yem.
R5 Vieux Top ñu ngi noonu.
Vieux Top mi xamul lu muy waaj mais na moytu.
Moom Vieux Top.
Waaw, na moytu. Na moytu ah.
Mais nag bëriwul ñu def dara.
Mais Vieux moo war a jeexal la, moo war a bëri jeexal.
Arbitre sifflé waat na. R5 Vieux Top.
R5 njool la. Du maamu de. Day téye boppam de.
Waaw way ah.
Ñaari mbër nañu xeex jóge fii. Nañu xeex jóge fii. Tapha ak Franc duñu yàggee nii. Ah.
Du yàggee nii.
Siteu Modou Lo la, Siteu Modou Lo revanche.
Dama ne Franc laa la wax ak Tapha Tine suba duñu yàggee nii.
Looy wax ni?
Waaye gannaaw ma lan maa lay wax.
Nee na Abu nee na ma soo paree nga jël ma, ma wax la lu dul de.
Après bu laa mu jeexee, bu kenn décoré, dañuy xaar.
Kon direct la ñuy def fii léegi. Mansour, soo paree direct bi day continuer.
Dañ koy samp fi direct de.
Dañuy samp fii direct.
Waaw kay.
Belloo ko.
Am na déglu ñu.
Waaw.
Ñu wax làmb. Waaw. Mais wooteel nag. Yaay présidente bi.
Yàlla doo feew la dara.
Wooteel.
Ndeysaan R5.
Wooteel. Woote jot na. Ñoom jara amuñu link.
Jara moom amul link. Jara lamb sëñ Modou Ndiaye rek la mën a.
Ah.
Amu nee na amoo link, mën a liggéey.
Amu nee na.
Jara amul link. Jara amul link.
Waaw non, link da nga koy teg ci dëgg. Boo dëgguwul doo am link. Man sama link ci dëgg laa ko teg.
Am Seba lan la?
Dañu wakkatu dëgg moo tax.
Jara amul link. Du dara ci réew mi nekk de. Yaa fi ne.
R5. Sama xarit la moo jaxase ak Jara, Jara sama waay la.
Groupe bi mu ngi mel ne marché yab sa jëkkër.
R5. R5.
Naar Fall.
Ana mu naar daa tubaabe de. Borom Bawol TV. Man la moo tax mu toog, day toog seetaan.
Non, sa waay moo leen wàcce woon sànq du yéegaat.
Kan la?
Mu tudd kii. Baay góor kii.
Barke sëñ Ba bi mi mu ngi moon loolu
Ndeysaan. Waaw, Vieux mi daa mel ni day bañ a jël, day bañ a am defet de.
Kan la? Na bëre waay. Na ja bëre. Daa war a sampu jaaga xeex bëre.
Dafa taxaw ñaanal ko ndeysaan.
Waaw.
Vieux Top.
Na bëre. Vieux Top mi ngi méb de.
Suma Modou waaye toogul taxaw.
Mais Vieux Top mi ngi méb de.
Xoolal ñoom petit.
Mi ngi méb ay Abu la la nar. Abu.
Na moytu.
Abu la la nar.
Ah, na moytu njool mi.
Day Modou Lo, Modou Lo wala.
Ah, na moytu Siteu Modou Lo laa gis nii.
Abu loo gis?
Siteu.
Ah waaw.
Na bëre.
Na jeexal, mais na jeexal combat bi.
Waaw.
Bu fekkee moo njëkk a jàpp. Mais njool mi daa mel ne daa mën a bëre R5.
R5 ba mbër la.
Daa mën a bëre dégg naa.
Mbër la.
La ilaha.
Nga xam ne mbër la jaxasoo am. Xam naa R5 jàmm gën la dëkk.
Parcelle moom neex gi moom fii la war a commencé wala fii la war a.
Xaayal ku dégg séeréer Fatma Dia xam na li ngay wax.
Xaw ma ci dara.
Maa fekkee démb, maa fekkee tey. Aboo ngi nii.
Groupe bi.
Kon waxu groupe bi aboo ngi nii. Abu waxu aboo ngi nii. Ma ne R5 mii taxaw na jonn sëkk. Jàkkaarloo ki nga xam ne tey mooy Vieux Top. Vieux Top mii na bëre. Muy Modou Lo, Modou Lo na bëre. Na bëre waay.
Na bëre.
Waaw, na bëre.
Vieux Top kii R5 ni mu bëree nii war a bëree.
Xam nga Fallou Ndiaye.
Bu baax.
Ceddo bi moo woote la 4 avril.
Ay xam na.
20 millions, 20 millions.
Engagement laa jël ci Ndiaye. Ku ko laal ma laal la.
Jëlal digg engagement.
Engagement laa jël ci Fallou Ndiaye.
Ey bay. Ca dara nag.
Engagement yi rëy laa jël ci
Da ngay ëpp xaalis mu gën la neex bis.
Ma xam loolu. Ku gën a rëy ay mbir ay mbër. Mu gën laa neex bis.
Gis nga am na ay millions la ñuy fere.
Moom mu fere 25 000.
Dàq la bés.
Dàq la bés.
Eh Ndiaye production. Waaw. Mais ñaari boy yi yoo war a bëre nag dañ bëre.
Waxtuma ci ñoom de.
Xanaa namul victoire.
Waaw, loolu mooy jaaxal. Ak Parcelles nu mu commencé neex. Waxu tam mi ngi bëgg a xewi.
Te gis naa ay ñoom saa Touba ñoo ko ngeen mu indi ay petit lot.
Ba pare bu bëgg a taxaw nii te booy dañuy bëre.
Am la ay Mbacke Faye.
Waaw, no koy dem nga sa cumukaay Vieux Top ba.
Kan la?
No koy.
Anam.
Xanaa day xëpp gaa laaj.
Wax nga dëgg.
Nogoy gis ma ko.
Mi ngi ne la wax nga dëgg.
Bilaay gis ma Nogoy.
Wax nga dëgg, mi ngi ne taxaw moo sol yére bële ak kab bi.
No koy xanaa toog cumukaay.
Man gis ma Nogoy, sama bët yi baaxatul.
Man nga.
Bilaay man samay bët baaxatul.
Eh Vieux Top.
Waa Nogoy kon moo indi Vieux Top tey.
Moo ko indi waaw.
Mu boot indi.
Engagé na de.
Waaw.
Ah.
Mais noonu la nag daa bëgg sa dëkk.
Jaamu yàlla bokk.
Mais mën ngaa bëgg sa dëkk waaye nga toog fii liggéey. Nogoy loolu tax tey indiwul DS woon. Ah Nogoy baax bi.
Non, xëy na ika génne wuñ ko.
Vieux Top de su daanu moom Saint-Valentin mu neex moom R5.
Waaw, ku ne am na jabar ah.
Am na jabar.
Arbitre suuf la waat na, arbitre suuf la waat na.
Ah wóoru ba de.
Arbitre xëy bañ.
Yow tey foo jëm yow? Doo ñëw ci man.
Naar Fall jël na ay engagement ci Fatma Dia.
Bakkanam laay jël ray ko.
Waaw. Ma ne arbitre li muy wax ni dëgg la, arbitre nee na ko bu leen ma fontoo bëre leen.
Arbitre sifflé waat na.
Non R5 bi ni muy bëree loolu la war a bëree de. Daa war a jël écart. Saa yeeku. Vieux Top mu war a bëre combat rapproche. R5 waaw. R5 mu ngi ci bëreem de.
Non, R5 li muy def d'accord naa si. Vieux Top moo war a jël ay matukaayam.
Ah oui.
Xanaa R5 xanaa Vieux Top moom bëggul dara.
Non, maanaam moom R5 nu mu toogee tànk yi noonu la, mais moom ndaama la, ndaama Waroo bëre combat à distance.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Njool ak ndaaw mu ñuy bëre combat rapproché ngay bëre.
Instant nii saa bu mébee. R5 da koy gis.
Waaw.
Léegi da ko waroon a sës.
Xam nga ndaama la. Dafa war a jege. Waaw. Abu yaa fekkee combat Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Dëgg la.
Abu yaa fekkee combat Double Less.
Moustapha Gueye.
Moo tax Abu boo waxtaanee si làmb wàcc na.
Fekkee Maam Njambaan.
Tey suba.
Fekkee góor gi.
Loo si mënta am du yàggee nii.
Barke Sëñ Tuba.
Damay wax la maa ko wax.
Mais dégg naa jël bi ci digg géew bi la yam.
Dama ne du yàggee nii.
Dëgg la.
Xamal nga booy Guet Ndar.
Waaw ndeysaan, ña ngay xeex.
Eh, laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. V R5 V top V top.
Jeex na.
V top R5, V top R5, luy xew? Luy xew? V top daa mel ni la bëggoon.
V jàpp na.
Mais rëbb Modou Lo bi laa gis sànq mu rëpp ko.
V jàpp na.
V, waaw. V top daa mel ni mën na bëre de.
V jàpp na de.
Mais nu mu def, lu mu def?
Na moytu.
Lu mu def si diina bëre da kay tere.
Na moytu balaa ñu koy njiin.
Lu mu def si diina bëre da kay tere.
Na moytu njool bi balaa.
Damu na arafu bëre.
Dëgg la.
Kii damu na arafu bëre.
Na moytu.
Damu na arafu bëre.
Zongale.
Na moytu.
Damu na arafu bëre yi.
Na moytu balaa boobu di ko njiin, na moytu.
Xoolal fu muy dugal loxo yi, baaxul Abu.
Baaxul.
Baaxul.
Ndaama la waru dugal foofu loxo ji. Na génne loxo yi écarté ko say.
Loxo yi lu mu jàkkee baaxul.
Abu yaa mën a bëre.
Damu na arafu bëre yi.
Parce que ndaama la.
Damu na araf yi.
Fi mu jàpp ni baaxul.
Du yoon.
Xoolal bu ñu ko fàqee mën naa rëbb.
Waaw.
Léegi na jël loxo yi écarté ko.
Booy xool R5, R5 nu mu jàppee moo gën a baax.
Dëgg la.
R5.
Da koy cabaxal de.
R5 ay R5.
R5 bu mu forcé loolu.
Ku daan tey sa jabar day pare di or ku daan.
Ah.
Barki borom Touba.
La ilaha illallah.
Moo mënoon dugg si géew bi. Yow ba na galgal ubul lambu.
Dëgg la, romante galgal ubul lamb.
Ndeysaan.
Yow fi nga bëre mënoo daan. Te waroo conseillé kenn.
Ñi dàq daanu ci làmb ñoo gën a bari wax.
Moom la daanu rek la mën booy bi si R5.
Mbër mi ngay wax uy sama ndey. R5 B top, ah, ca xabal ba ñorul.
Kalu Kalu Double Less.
Baaxul. Baaxul.
Kalu Double Less.
Loolu mooy.
Bu yàgg la, daa yàgg.
Kalu Double Less la. Loolu Double Less jëloo kale.
Waaw, mbër bi di topp kan la? Kii la booy xule.
Non, calki la booy. Loolu ma def fan yii passé nii.
Déedéet, déedéet.
Ah, B top, waaw.
Déedéet.
Ah.
Loolu mooy cangal xaj.
Waaw.
Kal boobu mooy cangal xaj. Ñu koy woowee kalum biti.
Mais Abu Vieux Top am na doole mais ni muy bëre baaxul.
Baaxul kay. Di nga am njool bu jàppee day xoolal day xëcc daw taf ànd ak moom. Na moytu.
Tegal 16.
Am na doole, am na doole. Am na doole.
Mor parcelle noyetu, xoolal Mor.
Dina dee, dina gaañu.
Waa parcelle.
Dina gaañu.
Suba ngeen gën a nekk seen nooy yi. Bu Tapha Tine dugg see ba ne nii.
Waaw.
Rendi rendi waat.
Waaw.
Ay waa ji le.
Bu daanoo am bakkaar.
Waaw, suba.
Moom Tapha.
Ah, zongale zongale, la ilaha illallah, waaw, R5.
La ilaha illallah.
Top daan na.
Vieux Top daan na ko.
Surux R5 daa surux.
Daan na ko.
Parcelle neex na de.
Daan na ko kaay. Kaay. Daan na ko. Vieux Top daan na ko. Daan na R5.
Ay waay, Modou Lo daan na Siteu.
Vieux Top daan na R5.
Modou Lo daan na Siteu.
Da kaa suruxal.
Modou Lo daan na Siteu.
Vieux Top daan na R5.
Ay waay, Modou Lo daan na Siteu waay.
Hey Vieux Top.
Oh.
Hey Vieux Top.
Mais pourtant R5 moo def kii bi.
R5 moo daan boppam.
Action bi.